Mbokku site internet Wolof People TV, ñu ne nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Arrestation yi nga xamante ne nag ñu ngi koy def rek ci citoyen sénégalais ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy FRAPP 24 nag daal dinañ commencé yëkkati ab alerte, commencé dénoncer mbir mu nu mel. Nee na ñi nga xamante ne nag dañ leen di fekk ba seen kër yi, daal di leen fëgg li nga xamante ne nag moom mooy mandat, nekk na caractère boo xamante ne rek jaaduwul benn yoon ñu koy def ki nga xamante ne nag moom mooy. Ba tey rek France 24, waa FRAPP 24 nag ña ngay fàttali ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy nguur gi ak ñenn ci responsabilité ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk yenn responsabilité nag, ñu bàyyi yooyu les arrestation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy jël rek ak loi yi nga xamante ne ñu ngi koy jël di ko violer ba pare di ko teg ki nga xamante ne nag ñoom ñooy askanu Sénégal yi. Ba tey rek ñoom tamit nag ñu ngay woote ak ba tey rek ñoom tamit ñu ngay woote ak wëllu rek jëmale ci arrestation yi nga xamante ne nag ñu ngi koy def ci ñenn citoyen yi nga xamante ne seen yoon nekkul ci mbir mi. Ñu fàttali nag FRAPP 24 nag ma ngay fàttali bu baax nag li nga xamante ne nag moom mooy régime garde à vue bi nga xamante ne nag nekkul benn yoon règle boo xamante ne rek bind nañ ko ci texte pénaux yi wala république yi bu Sénégal. Wante nag luñ ci munti xam rek may nañ ñoom nag dinañ def nag ab marche rek ngir ñu bàyyi lépp loo xamante ne rek bundu xatal la ak xoxatal ki nga xamante ne nag ñu ngi koy def rek jëmale ko ci doomu aadama yi. Wante nag arrestation yi nga xamante ne nag ñu ngi koy def guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, di ko fabriquer ci loo xamante ne nag laalewul ak benn yoon lii di affaire justice bu Sénégal. Mbir mu nu mel nag tax ba FRAPP 24 nag ñoom nag ñu ngay daal di rek ñaawlu ak naqarlu bu baax nag jamono ji nag ñenn ci responsabilité, nee na ci responsable société civile ak opposition bi, nañ leen di bundu xataale ak nañ leen di jàppee di leen yóbbu fi nga xamante ne nag moom mooy ca kaso gi. Waaye nag ñoom nag lañ daal di xamle waat rek, nee nañ nag ñu ngay sàkku rek ñu bàyyi nag ci ni mu gën a gaawee ñenn ci ñooñu politique yi nga xamante ne nag jàpp nañ leen ak élèves yi nga xamante ne nag jamono ji nag xeej nañ leen jant bi laata 23 heures. Ginnaaw nag 22 fan rek lañ leen jàppoon ci weeru mai ba naga ni ñoom nag nee nañu nag duñu bàyyi tey, duñu bàyyi ëllëg, seen xeex bi nag dinañ dem ba mu jeex ngir ñu libéré bu baax ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy politiciens yi nga xamante ne nag defuñu lenn loo xamante ne rek war naa tax rek ñu leen di yóbbu fi nga xamante ne nag moom mooy ca mbaxana doonee benn. Waaye nag ña ngay sàkku rek ñu salfaañoo, ña ngay sàkku rek ñu jàmmarloo bu baax ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy takk der yi ngir am li nga xamante ne nag moom mooy seen àq ak seen yelleef. Ki xam ne mbir mu nu mel nag di suñu naataango yi Sénégal 7 ju ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotay xabaar ngir indi leen leneen la ci yeesee.